Dañu koy door rek ki nga xamante ni ki mooy ex président de la République ki fi nekkoon di Macky Sall, mi nga xamante ni envoyé na ab audio jëmale ko ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Xaadim Samb. Ñu déglu audio bi, dégluwaale li Xaadim tontu, ñu soog a ñëw joxe sunu gis-gis ak sunu xalaat. Je vous en prie.
Xaadim Samb, santaat naa la, gërëm naa la. Kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet. Bég naa lool it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi. Moom it mu di as gor, waaye yow it yaa si yaay gor, yaay as gor. Te kaddu gi nga wax, kenn ku ne waroon na ko déglu nag, ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw. Waaye daal yaakaar naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax a baax, nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb ba tey ñu ngi koy def. Voilà, ñu si def nag, xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna, waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool. Jërëjëf, jërëjëf Xaadim.
Man dama wax ni feek Macky ngi nekk ci kaw suuf, dootuma tàcc kuy politique, dootuma teeru kuy politique, ku dul Macky Sall duma la topp. Ndax Macky as gor la, ab jullit la, te li mu nu defal ci réew mi, defal ko diine ji, defal ko aada ji, fii ak 80 fukki, fii ak 100 at histoire dina ko bind muy jëfi président Macky Sall. Looloo tax ma ni enquête de moralité bi tubaab yi doon def bala ñoo fal, il faut ñu delloo si ko. Ndax am na ci ñoo xam ne tey 12 at yi Macky Sall doon chef d'état Sénégal, ñii def na leen ministre, ñi ay directeur, ñi ay député, ay PCA, kenn ku ci nekk nga yor tey teraanga goo xam ne àddina bépp gis nañu ko, mu ci wàllu kër, ci wàllu wata, ci wàllu ay bien ak i teraanga yoo xam ni boo falu wutan doo ko am. Kon yaakaar naa ni li doon ngor ñi ànd nag moom ci teraanga ji ak neex-neex bi, bu ñu demee ba Yàlla sunu borom dogal nguur gi jeex ci loxol Macky Sall, ñooñu dañoo war a topp ci ginnaaw Macky Sall bañ koo bàyyi.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Xaadim Samb yëkkati ginnaaw bi président Macky Sall gërëmee ko. Li tax ma indi Xaadim Samb, indi aussi Macky Sall mi nga xamante ni gërëm na ko, ay ñaari nit lañ loo xamante ni bi kenn ku ci nekk dafa am loo xamante ni moom nga nekk ci réew mi. Xaadim Samb lii dafa firndeel ni bokkoon na ci ñi nga xamante ni jege na président Macky Sall, parce que président Macky Sall wax na ko ne ko Xaadim gor nga, te it war nañuy jàngal nit ñi, audio bi war naa yaatu ba nit ñi xam ni àddina dara jaru fee def lu ñaaw, ndax àddina gàtt na. Parce que li tax président Macky Sall wax ko lool, dafa mel ni président Macky Sall mi ngi soog a xam ni àddina gàtt na. Maa ngi jégalu di wax président Macky Sall parce que Macky Sall la comme tout le monde. Macky Sall mi ngi soog a yëg ni àddina dara jaru fee def lu ñaaw. Macky Sall mi ngi soog a xam ni àddina am na lu bari jaru ko fi. Xaadim nag ci période bi nga xamante ne bi ci la Macky Sall nekkoon di def ay dérive, kàddu yi Xaadim Samb yëkkati woon mooy président dafa war di rey di tëj. Yooyu mooy kàddu yi nga xam ni moom la Xaadim Samb waxoon ne président dafa war di rey di tëj. Kon kàddu yi nga xam ni moom la wax Macky ba Macky di ko wax war nañ koo yaatal. Ñun de li ñu xamal Xaadim ci bi nga xam ni nekk nga ci digg ndënd yi, daf ne woon président dafa war di rey di tëj. Kon dafa mel ni Macky dafay soog a ximmiliku. Et pourtant li nga xamante ni bi tey moo ko dal, waroon na xam ni dina ko dal. C'est parce que ñi ko naqari ba Xaadim di wax Ba tax muy rafetlu kàddu yi Xaadim Samb yëkkati, ñooñu tey dañoo waroon keneen wutal si ko. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Dañoo bàyyi woon keneen ngir wutal si ko. Kon ñooñu li ñuy wut, Macky yoratu ko. Mais Macky, erreur bi mu def mooy dafa jàpp ni Xaadim dafa nekk nit koo xamante ni kii nit ku gore la parce que bàyyiwu ko. Mais est-ce que ñooñu nga xamante ni bi tey ñoom ñoo ko ba, lan lañ ko toppee woon? Parce que dafa am loo xamante ni bi tey dafa am ñoo xam ne dafa am lu ñu lay toppee, mooy li nga am muy décret lañ la toppee pour nga fal leen. Mais bu dee xaalis, soxlawuñu sa xaalis. Am ñu la toppee xaalis. Macky lan la ñàkk? Macky décret la ñàkk, mais ñàkkul xaalis. Xaadim Samb fan la positionné woon? Ndax ci ñi nga xam ni bii décret ko indi ci Macky, wala ñi nga xam ni xaalis a ko indi ci Macky? Je pense que ni mbirum décret bokku ci, parce que li tax mu jàpp Macky ak li ko Macky jàppee séquñu décret, parce que falu ko, amul fenn fu mu ko fal. Waaye séq naak moom teraanga, te ba tey Macky amee na teraanga jooju. Kon ñi bàyyi bokkuñoo Xaadim position. Tey Xaadim bu Macky ñàkkoon teraanga ba mënalatu koo jox dërëm, foofu la ñuy xoolee ndax li ko président Macky Sall wax ne ko Xaadim yaay gor, ndax bu boobaa loolu dana fa nekk wala du fa dee. Waaye ñële nga xamante ni bii ñoom lay wax, ñooñu lañ wut taxoon ñu wutal si ko décret lañu soxla woon pour mu nommer leen ci ay poste, yoratu ko, ñoom bàyyi nañ ko. Xaadim nag la nga xamante ni bii moom lay wut lu woroo ak la ñële doon wut la. Waaye daal li biir te leer mooy comme que Macky Sall mi ngi soog a xam ni àddina yàggul, kon lim fi jëf yépp waru ko woon a jëf. Xaadim Samb daf ne ko li nga fi def histoire dina ko bind. Li histoire di bind ci Macky Sall mooy reñ bi diirab mu nekk ci bopp réew mi 12 at, terreur bi nga xamante ni bi moom la nekkee woon ak askanu Sénégal bi ko defal lépp, di leen noot, di leen jaay doole. Loolu mooy li sénégalais yi jàpp, loolu la histoire di jàpp. Mooy premier président boo xamante ni bii ci magistère am jàpp nañ ñu toll ak 2000 jeunes dugal leen ci kaso bi. Ci nekkam président dem nañ ba nga xamante ni bii buñ la laajee ñoo sant, nga wax sant boo xamante ni bii joxoñ na sud bi, ñu daal di lay jàpp dugal ci kaso bi. Dem na ba nga xamante ni bii kenn ñemewut a wax terreur. Loolu mooy li histoire di retenir ci Macky Sall. Leneen yépp histoire du ko retenir, te Macky moo la gën a xam loolu. Kon lii ngeen di wax di ko neex di neexal, xam nañ jubluwaay bi. Mbokk yi ak xarit yi,